Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki àdduna bi, seen mbokk la Cheikh Ndiaye dëgg fii ci Maroc. Del seeti nañu ci silsila bii di dawalatul mbàkki yiw fii Sénégal bayna haqiqati wal xiyaal. Ñi ngi tolloon ci di saxal ni Aïda Diallo amul kenn ku mën a dàq ni mooy xalifa Sëñ Tuubaa la. Liy wéral sama wax jooju mooy Sëriñ Saalihu moo wax ni moom Sëriñ Saalihu mooy Cheikh Béthio, Cheikh Béthio mooy moom. Cheikh Béthio wëlbatiku ni moom jëmmi Cheikh Béthio suñ ko gisatul nañu jàpp ci Aïda Diallo te xam ne Aïda Diallo moom mooy Cheikh Béthio. Kon loolu wax na ko ci jamono bu ci ne ñu di ko yàgg dégg. Dama dégg benn mbokku sax, ma dégg mu wax ni jigéen mënta nekk xalifa, mënul jiite daal, ndax bu doon loolu kon soxna May doomi Sëriñ Tuubaa nekkoon ab xalifa. Soxna May Mbàkke moom amoon na ay taalibe yu ko gëm, toppoon ko comme ni nga xamante ni ci Sëriñ Tuubaa yi fi jaaroon noonu ñu amee woon ay taalibe di ko siyaare. Soxna May noonu la amee woon ay taalibe. Ginnaaw bam faatoo ñu tabaxal ko ab bàmmeel bu rafet bam jekk, nit ña dem di fa siyaare, di fa ñaan seeni soxla comme ni ñuy siyaaree sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha Mbakke. Noona la ñuy range barabam di ko siyaare moom soxna May. Te noonu la amoon ay taalibe yoo xam ne dañoo jébbaloon ci moom, jox ko bopp, bokk ko seen bopp àdduna ak àllaaxira. Kon loolu lu am la, lu wér la. Waaw, kon loolu ay wax la rek, nde loolu moom am na ci yoon wi. Voilà, ba léegi nii barabu soxna May dañ koy siyaare, soxna May dañ koy defal ak màggal. Waaw, rawatina nag laylatul xadri gi nga xam ne moom daf ko fonkoon, moom daanaka moom mbiram sax laylatul xadri moom dañ ko jagleel far benn. Waaw, ndax sëriñ bi baayam moo ko jagleeloon. Kon yooyu bu ñu demee foofu, waaye ànd ak loolu lépp rek, liy seen problème mooy waa sant woow yi, mooy li aju ci mbàkke mbàkke yooyu, li jàpp seen xol yi dëgg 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 dëgg. Maanaam Cheikh Béthio bi ko sëñ Saliou defalee xewal googu, màgg na màggaay goo xam ni ba mbooloo mu bari wuyu si ko, nit ñu bari topp ko, gëm ko. Loolee nag sëriñ Saliou moo fi nekkoon, moo tax waaye metti woon na presse héritier ya ñi waroon na doon nguur gi, maanaam sëñ Tuubaa yi nga xam ni ñoo waroon na doon nguur ga, daal andi woon nañ ay nëx-nëxi xol ci ki nga xam mooy Cheikh Béthio. Xam nga cuun la sant, te it dinaa leen wax baatu Béthio, ñee Cheikh Béthio, maanaam Béthio bi, maanaam dañoo wax ni loolu tur la woon woo xam ni ca jamonoy maamam ku masaa toog ci ca nguur ga, ku masaa tudd buur ba Béthio lañ lay woowe. Waaw, ku masaa toog ca buur ba Béthio lañ lay woowe. Moo tax yàlla def ni te Béthio mooma yooyu noonu, ñooñu ay maamam lañu woon, ñu tudde ko loolu indi Béthio ji. Waaye ginnaaw bi mu seexee dañuy wax nañ ko wax Cheikh Béthio Thioune. Waaw, kon seen nguur ga ñi ci daan toog.
Ñoom dañ daan wax Béthio, ku ca mas a toog rek, comme dawalatul Mbàkke yu ni fi ne, ku fi toog depuis sëñ Touba bu njëkk ba sëñ Touba bii fi ne, ku fi toog rek sëñ Touba lañ lay wax, sëñ Touba, sëñ Touba, sëñ Touba. Même boo demoon ca Égypte, Firawna ya jiitu woon yeneen, ku ci toog Firawna lañ lay woowee, comme nii rek nii dox noonu. Kon Béthio noonu la tur wi demee woon. Voilà, loolu moom moo tax. Waaye nag xëy na li mu sant coon moo tax presse héritier yi gis ne am na lu rëy lool, moo tax xolub ki ñaan jàppoon leen. Ba tax na sax jamonoy Alaaji Baara, Alaaji Baara yàlla na yàlla yërëm ko, waaye nag doon na ko xeex bu baax a baax, doon na xeex ki nga xam ne mooy Cheikh Béthio. Waaw, kon loolu yàgg na ci. Loolu tax na it sëñ Moustapha Saliou moom it bokkoon na ci ku sonaloon Béthio la. Waaw, ku ko sonaloon la, mooy doomi sëñ Saliou ji faatu, yàlla na yàlla yërëm ko, yàlla na yàlla jéggal ko. Waaye ku koo xam ni ku ko kiiwoon la daal. Waaw, maanaam daana def kimtulaay kàttanam di ko sonal ngir rek. Waaye nag sëñ Saliou moo ko bëggaleen boppam. Ba tax na sax sëñ Saliou daana ko wax naan bàyyil Béthio, Béthio mii sama Béthio. Waaw, na ko bàyyi. Ba andi woon na ab jafe-jafe diggante moom ak kii booba. La ko waraloon mooy ku ñu wax Aatu Jaañ, ci Hizbut Tarqiyyah la bokkoon. Amoon na benn problème ak sëñ Moustapha Saliou. Li waraloon loolu nag, xista boobu it dinaa leen ko nettali, ndax mënul ñàkk, ndax xew-xew boobu mbirum Aatu la woon, waaye nag dañ cee dugaloon Cheikh Béthio. Maanaam problème mu Aatu la woon, waaye sëñ Modou, ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Saliou, bi mu amee problème ak Aatu, waaye nag fekk na am na lu nekk ci xol bi, mu dugalaale ci Béthio, ba def ay taalif ci moom, wax ci kii ba pare daal. Maanaam xam nga kon am na, waaye donte jote wu doon ak Béthio, mais Aatu la joteel. Bi mu jotee Aatu nag, da caa laaxaale Béthio ngir maanaam daal fi ko bàyyam tegoon, loolu neexu ko woon. Li waral loolu nag, kër gi ñuy wax kër mag moom, xam ngeen ni kër mag moom, buñ ko waxee, sëñ Abdu Lahat ko tabaxoon, ñu tudde ko kër mag moom. Maanaam ku mag rek yaa ko moom. Bépp Sëriñ Tuubaa bu ñëw rek yaay moom kër ga, kër goo xam ni dañ koy dondu daal. Voilà, foofu nag moo ngi nekk ci wetu jumaa ji. Foofu la ñuy, foofu noonu nag dañu joxoon Hizbut Tarqiyyah yi ñu nekk foofu, nekk ci kër gi, ñu jox leen ko. Fa la ñu doon gàmmoo. Kër gu yaatu la, di fa màggaleeg yooyu yépp ngir ñu jege jumaa ji. Waaye nag problème bu rëy juddoo fa. Booba nag lay waraloon loolu, ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Saliou daa jóge fële rek wax Aatu Jaañ ni ko dama bëgg nga génn kër gi, bëgg nangu kër ga te jox ko ko nag. Léegi nag Aatu nag ni ko joxoo ma woon caabi yi, joxoo ma kër gi ba nga war ma ko dikk di ma ko jox ba di ma ko laaj. Waaw, ndax joxoo ma ko. Foofu nag problème am. Léegi nag sëriñ bi daal di bëgg a forcer gaa yi ni ko duñ la jox dara. Waaw, Aatu daal ni ko nag yow yaay kan? Waaw, daal ni ko yoonu murit ku sant Jaañ sax mën na koo jiite. Baat boobu nag moo metti, waaye nag sëñ Moustapha Saliou dafa am nu mu ko wax. Voilà, daa am ci liñ wax ni dafa am ay kaddu yum ko wax, moo tax Aatu tontu ko, xamal ko ne ko nag yoonu murit sax ku sant Jaañ mën na koo jiite. Léegi rek sëñ bi néew na doole, mu dal di génn nag ca kër ga, ginnaaw bu mu jéemee li fekk forcé jéem, gaa yi joxuñu ko dara, Mu daal di génn nag dem woote ji. Waaw, dem woote, daal di woo nag ni ku yaakaar Sëñ Tubaa na ñëw kër mag moom nga génne, ñu génne atu. Waaw, problème bi nag naka mu dem wax ko rek, gaa yi riir. Waaw, dongay bàyyi mi riir, coow li bari. Waaw, ñu naan Moustapha Saliou, loolu mi ngi amoon ci kat atum 1997. Léegi nag problème bi am, muy bor bis bu tàngoon lool. Kon foofu laa ñuy yem ak yéen ba beneen yoon, incha Allah, ñu ñëw continuer nag la aju ca problème booba ak jëf ji nga xam ni murid yi ànd nañ Sëñ Moustapha Saliou def ko, ak it am sa Mbàkke mii nga xam ni moom ku ñu tuddee ko ëboo fitna, moom it jëf jëm ca defoon nga xam ne yàgg na. Yooyu yëpp incha Allah dañ ko leeral. Fii lañuy yem ak yéen ba beneen yoon.